Tey nag sama xam-xam bu garaaw tey laa dikkee ci yow, ci xam-xam boo xam ne, seet boo xam ne ci seetu suuf bi la.
Maanaam li nga doon seetal nit ñi keroog ñuy yéemu, ngay gis lu yéeme, tey da ngaa yokk sa gar.
Damaa yokk sama garaat. Lii ma la indi, lii xam-xam la boo xam ne xam-xam bu ñuul la. Lii suufu armeel la ñuy boole ak beneen suuf, moom la ñuy boole tomb yi nii yi ku ma ci seetal wax la loo xam ne lu yéeme la.
Ndeysaan. Léegi ni ñuy def mooy seet gi nag moom damay jël nit ñi ci WhatsApp bi nga di leen seetal, maanaam TikTok bi kenn du la yàqal, kenn du la sonnal.
Mooy bu baax bi nag.
Waaw, ci téléphone bi nga xam ne ñoom ñoo lay xam, yow nga seetal leen mu jeex. Ku amul suma numéro tey duñ la seetal.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee, parce que yow boroom xam-xam nga boo xam ne àdduna yëpp war a xam sa xam-xam te daw ñëw ci yow na. Waaw, parce que ñàkk a ñëw ci yow erreur bu mag la.
Wóorul.
Erreur bu mag la, erreur bu mag a mag a mag a mag a mag la ñàkk a ñëw ci yow. Léegi bu ko defee, ah, xaaral ma jël kii nga seetal ko. Moom dama koy woo nga seetal ko. Kii moom bëgg naa suturaam xawee ko moom. Kii moom bëgg naa suturaam xawee ko parce que ba maanaam dafa am lu ma ko yéene daal, te yaa ma ci doy. Mbës, jarul seetaan, ignorer appel bi, jëlal sa appel ñu seetal la, mbës.
Waaw waaw.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jéggal neen la nuyu bi. Aleykum salaam. Léegi seetkat moo fi ñëw boo xam ne boroom xam-xam bu yéeme la.
Waaw, maa ngi koy dégg, maa ngi koy kii. Kii moo gisoon beñe yaay, beñe yaayu jàmbur.
Waaw, ak tam mën a def rapport am.
Ak mën a tëdd.
Moom la. Léegi nag tey xam-xam boobu mu doon gisee daf ko yokk tey, bu gën a am doole la indi. Léegi nag yow laa bëgg mu seetal la, yow laa njëkk a indi pour mu seetal la. Sëñ bi, lan ak lan nga soxla ci moom pour seetal ko?
Lu mu ma jox baax na, maanaam bu joxee at baax na, bu joxee date de naissance baax na, bu joxee benn diggante 1 ba 16.
Su joxee benn
Chiffre bu mu ci jox. Waaw.
Ok, waaye turam ak santam nag moom amul problème.
Non, non, bu mu joxee turam ak santam.
Laa ilaha illa. Réew mi lu ñuy am am xam-xam lu mel nii kenn musut ko fi indi.
Déedéet, gaa yi mënuñu, gaa yi dañuy ragal lu ñu, gaa yi mënuñu, dañuy ragal.
Waaye yow ñi dem xam sarab nde, maa ngi jégalu ñi dem xam dara, maa ngi jégalu sëñ bi.
Waaw, maa ngi dëgg la.
Waaye yow yaa am xam-xam, ñoom xamuñ.
Ci lu wér.
Mbës, jëlal benn numéro te nga wàcc live bi ñu seetal la.
6, 6.
Jël na numéro 6. Xoolal sëñ bi. Ah, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw.
Xoolal, dafa wax 6 rek ma wàccee ko, bugguma kenn ku la déranger.
Bisimilah. Nee ko.
Waaw.
Dina am gudd fan bu ànd ak wér gu yaram. Yàlla dana ko may tamit xewal bu yaatu. Mais moom ci boppam dafa am loo xam ne dafa nekk ci moom. Mais dafa am lu ko xaw a téye tuuti. Mooy ay làmmiñ yu bari yu nekk ci moom. Dafa war a taxaw, insha Allahu rabbi, dana am maanaam jigéen joo xam ne danañu sëy ñoom ñaar ba mu am ak moom doom bu góor. Yàlla dana ko may tamit mu taxawal jamono ji bâtiment bu taxaw, bâtiment boo xam ne kër gu mu war a tabax la. Kër gi dana ko jënd ci digg ndox wala mu nekk ci digg ndox wala moom mu nekk ci dëkk bu am ndox. Taxawaayam nag baax na lool, insha Allahu rabbi, mais foog mu góorgóorlu, mu sarax, mu jël sarax boo xam ne da koy sarax góor gu leel, góor gu leel wala góor gu amul karaw.
Aba, mun na koo sarax aba.
Waaw, mun na ko sarax comme mu sarax dara daal. Góor goo xam ne soit mun na jëndee ay maanaam dara daal loo xam ne maanaam mun da koy sarax góor gu amul karaw. Waaw, insha Allahu rabbi, Yàlla dana ko defal jàmm. Mais nee ko damaa gis mu am rencontre ak nit ku mag, ay documents yu mu war a signer. Benn, ñaar, ñett, gis naa ko encore.
Baal ma. Yéen waa live bi, maa tëj commentaire yi. Bu ngeen tapoté ba mat 500 000 tapotage, ma ubbi commentaire yi. Bu ko matul, duma ko ubbi.
Te ci commentaire yi laa mën a seetalee nit éegal ko, mais bu matul 500 000 duma ko ubbi. Continuer seet gi, sëñ bi, nga ne.
Benn, ñaar, ñett ci moom. Mu ne muy am coow boo xam ne am na ci moom jigéen joo xam ne maanaam ñoom ñaar dañoo am coow. Coow bi dafa am pexe ci wàllu waxtaanu téléphone, ñàkk a déggoo am ci lool. Te moom ci boppam dama gis ci moom voyage boo xam ne da ko bëgg dem, mais voyage bi nag dafa nekk voyage urgent. Yaa ngi dégg? Mais nekkul voyage boo xam ne voyage u Sénégal la, mais dana am voyage bu mu dem, voyage u urgent boo xam ne voyage bu ko jege la. Benn, ñaar. Mu ne ba tey mu am koo xam ne mu ngi waxtaan ci wàllu xaalis. Mu ne léeg-léeg day jékki-jékki, macha Allah, nit ku set la nag, du moy.
Taxawal.
Jigéen ñu ngi koy topp, mais du moy.
Taxawal, sëñ bi, sëñ bi, xaaral, xaaral. Sérieusement, ma ne sérieusement. Mbës mi ñëwoon fii jël numéro 6 nga di ko seetaan. Am na problème ak jigéen benn. Ñaareel ba mu ngi waaj voyage ci man mii la jëm, Espagne lay jógee ñëw Amérique, muy ñaar. Kër gi ko wax it géntaloon naa ko ko, muy ñett. Xoolal, xoolal, billaahi wallaahi tallaahi, li ma la wax dëgg la, mu ngi waaj voyage ci man. Léegi nag bu potasse matul 500 000 du ma ko ubbi ba ngeen ñëw. Continuer, sëñ bi, seet.
Mu ne benn, ñaar. Mu ne soo xoolee nit la koo xam ne nit ku bég la, di bégloo ay jaamu Yàlla. Damaa gis ci moom, macha Allah, am nit koo xam ne dafa taxaw ci moom, mu war ko dimbale. Mais kooku ci boppam am na ay jamono am na lu mu ko joxoon ci wàllu xaalis, danañ ci dox. Mais dama gis ci moom benn fonds, soit prêt banque la wala partenariat bu mu war a signer. Mais gis naa ci moom benn genre type, soit dafay nekk publicité wala mu nekk partenariat, mais ay documents la yu mu war a jot. Te am na ñaar ñu mu ci waxtaanal, ñaar lu ñu war a bismillah.
Loolu dëgg la, moom ak benn waaju ñàkk xorom bu nekk Amérique am neen partenariat ci contrat bu ñu signé, xaalis bi zel la war a ñëw. Bu ñëwee, incha Allah, maa la ci garanti sa cër. Yaa am xam-xam, yaa mën a seet, continuer.
Benn, ñaar, macha Allah, am na ku ko doon proposé ci wàllu benn fenn fu mu waroon liggéey. Ñu discuter, mais d'accord ñu. Mais ci côté média la, soit dafay doon mbir yoo xam ne rajo la wala mu nekk mbirum télé.
Sëñ bi, xaaral, taxawal. Léegi lu ci des, jox ko sa numéro, bu ko ñoree moom mu woo la, parce que xam nga lu tax? Yow yaay sëriñ bi, man maay sa bokk nekk. Du ma nangu nga sonn te xaalis bi du ñëw. Léegi baal ma nga jox ma numéro bi benn benn, ma jox ko ko. Su bëggee mu ñuusa woote, su bëggul mu ñuusa bàyyi. Forcé woo kenn, neexaloo kenn. Numéro bi lan la, sëñ bi?
Numéro bi 77 la.
77.
9 921.
921.
85.
85.
93.
93. Léegi moom li des ci seetam gi. Su ko jaralee mu woo la téléphone, nga wax ko seet gi, bu ko jaral mu bàyyi. Léegi.
Waaw. Léegi nen am problème.
Wala da nga ko bëgg a ñamal benn rek, da nga koy ñamal benn.
Waaw, nee ko sarax bi ma koy wax.
Déedéet, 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 sëñ bi, sëñ bi. Yow nag, yow nag mënoo marketing, bàyyil sarax bi. Léegi bu ko ñoree mu ñëw ci yow, nga lekk dara, wax ko sarax nag. Man maa yor marketing bi.
Bisimilaay.
Waaw, man maa yor marketing bi. Léegi nag ak ko foofu, léegi moom bu ko ñoree mu ñëw, bu ko ñorul mu bàyyi. Waaw. Léegi may ma ma jël keneen ñu seetal ko. Yaay moo am xam-xam, moo mën a seet. Tapotage bu matul 500 000 du ma ubbi commentaire. Sëñ bi, ba lu mu war a jël pour nga seetal ko kii, keneen la.
Ok.
Nee ko na jël ñaari chiffre.
Mu ne nga jël ay chiffre. Chiffre dafay jël benn, jëlaat beneen, wala ñaar rek lay jël, wala benn rek?
Waaw, ma xam ndax góor la am jigéen la.
Non, moom góor la, kii seetlu nii góor la.
Waaw, na jël ñaari chiffre rek.
Jëlal ñaari chiffre. Fan ak fan, fan la chiffre yi commencé?
Diggante 16 bi 1.
Between 1 to 16, jëlal ñaari random numbers.
9 and 11.
Mu ne jël na 9 ak 11. 9 ak 11. Jël na 9 ak 11.
9 ak 11.
Nee ko jamono jii may wax ci moom dafa jaxasoo ko, waaye li war a génn ci moom 100%, jaxasoo bi tamit dafa am ay mbir yoo xam ne mun na ci am ndenkaane. Ndenkaane bi dafay taxawee ñaari position. Benn bi mooy dama ko gis mu nekkoon ci liggéey, waaye li mu fa gisoon avancé wu ko, arrangé wu ko, day mel ni day taaba taaba, mbir yi doxul à 100%. Ba noppi tamit moom ci boppam dama gis ci moom ñaari position, soit dafa am seex wala dafa am famille côté yaayam ay seex, parce que Ousseynou dafa taxaw, Assane dafa taxaw. Ba tey mu wàññiwaat beneen doom. Nee na ci moom ci boppam day faral di am douleur, ndigg buy faral di metti, ñaareel muy wàcc ci côté pied droit bi. Mu am nag loo xam ne bunt bu mu taxawal la, waxtaan diggante moom ak jigéen ci wàllu sëy. Sëy bi feeñ ni masha Allah lu baax la, waaye dafa am ñaari mission yoo xam ne mu ngi ci moom. Day wax ak nit ñi, mais parfois day jékki-jékki rek du am ak kenn confiance, day jaxasoo, day jaxasoo, mel ni moom day jàpp ne ñëpp daal dañoo noonoo ak moom, maanaam daal ay xarit daal bari lewu ko, day jaxasoo lu bari. Mais incha allahu rabbi ndenkaani si ñeenti tànk feeñ na ci moom, mooy taxawaayu ñeenti tànk. Ñeenti tànk yi nag mun na doon wàllu kër goo xam ne terrain la wala mu doon oto. Incha allahu rabbi laajal ma ko kan moo tudd Joor. Am na ku tudd Joor ku feeñ ci moom, Joor wala waaw. Am na tamit ku taxaw ku tudd Aysatu, Aysatu wala Astu dafa taxaw ci moom. Benn, ñaar, nee ko incha allahu rabbi danañ ko xabaaral jafe-jafe tuuti bu dox ci wàllu sëy wala mu am jafe-jafe ci wàllu sëy bu jege. Mais ku jigéen ki dafa taawloo doom bu jigéen bu tudd Ummi. Dégg nga, nee ko yaakaaram dina baax, mais dafa am ku mu sekkaloon mbir mu xaalis, mu dem bi ci biir coow, bu moytuwul coow dana ci am. Na ci góorgóorlu moytu ci coow, mais na fexe bu sarax yooyu antoo, day fexe saraxe sarax boo xam ne maanaam sarax bi day ànd ak benn téere kaamil ak benn sajaad, ñu sarax ko benn imam. Benn, ñaar, mu ne masha Allah am na lu muy topp nag, mais ci wàllu liggéey la. Liggéey bi nga xam ne moom fi mu toog bëgg na nit ñi gën ko yëkkati, gën ko xoolee bët bu baax, mais li mu ci bëgg 100% amu ko, te dafay jóge ci dëkk dem ci dëkk. Am na ñaar, ñett, mu feeñal maanaam jàkkaarloo ci wàllu juge wala soit ci côté tribunal, mais ay mbooloo ñoo fa toog foofu mu taxaw noonu, mu laajte mbiram côté tribunal la, ay mbooloo ñoo fa toog ñuy atte wala ñuy dogal. Mu ne place boobu noonu, place bii nii macha Allah am na ci. Laajal ma ko kan moo tudd Babacar, ndax tuur bi ni tuur bu jege naa leen la, Babacar dafa feeñ ci moom. Dégg nga, nee ko jàmm ak salaam day taxaw. Dañ ko digal loo xam ne peut-être am na hésitation pour def ko, mais mun na ko def. Dañ ko digal sarax ganaar gu weex. Sarax ganaar gu weex dañ ko ko digal. Bu ko defee, alhamdulilah, dina am gudd fan, dina am gudd fan de. Mais ku bëgg jigéen la, ku bëgg jigéen la, soppey ami jigéen ñoo ci ëpp, wala moom mu doon góor gu bëgg jigéen, tomb bi loolu lay feeñal. Ku bëgg jigéen la. Benn, ñaar, xeewal dana ñëw ci moom, mais foog mu xool nit ku néew doole. Bu dee jigéen la, bu dee góor la, moo xam nag lu mu koy bégalee, mun na nekk xaalis, mun na nekk tamit loo xam ne ñàkk boppam la. Bu fekkee mun naa génnee maanaam 50 kilos, mooy saaku ceeb, mu seddale ko juróom-ñaari saane, mu jaxase ci ñetti góor ak ay jigéen, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu ko defee, wallahi azim laa la wax ne kenn du ko yërëm, kenn du ko dimbale, te lu mu dugg mu sotti. Moom nga xam ne macha Allah ba tey dafay feeñal doom bi nag dafay wax ci wàllu am-am, alal day ñëw ci moom, mais cat, cat, cat moo bari ci moom. Yaa ngi dégg? Cat moo bari ci moom. Cat moo bari ci moom nag, moom la war a fexe xeex. Benn, ñaar, dafay fexe saraxe 7 kilo ceeb. Bu ko defee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina baax. Mu seddale saaku ceeb bi, seddale ko ay nit. Ba tey buntuam bi ni dafay wax ci wàllu am-amam. Nit ku yaatu wërsëg la, mais mënugul dajale. Te jàmm taxaw na ci moom, ndam taxaw na ci moom, sutura taxaw na ci moom. Incha allahu rabbi, fii may wax ak moom, feeñal na jigéen joo xam ne maanaam moom ci boppam ku jigéen ki am na ci moom confiance, mais moom amul ci ku jigéen ki confiance. Dégg nga ma de? Moom ku jigéen ki amul ci moom confiance, mais kii ku jigéen ki moom amul ci ku jigéen ki confiance, mais ku jigéen ki am na ci moom confiance, yaakaar am na ci daal. Waxtaan benn, ñaar, ñett.
Masha Allah, mu ne fii nag buntu néegu sëy la wax ci moom de, côté kilifteef, responsable dafay teel a ñëw ci moom. Ndono responsable day teel a ñëw ci moom, moo waral mu war a moytu lu bari, dégg nga? Macha Allah, loolu la feeñal ci moom.
Foofu baax na. Léegi sëñ bi, dafa am nag benn affaire boobu, affaire bi dañoo bëgg nga seetal ñu ko, maanaam président Macky Sall ak Jomaay ak Sonko ak patriote yi ñoo bëgg nga seetal ñu ko. Mooy ne dafa am tur bu ma lay jox, nga seetal ñu ki ko rey, góor la wala jigéen, ak lan moo ci xew. Waaye bul tudd tur nag, bul tudd benn tur. Sa seet gi, déglul question bi bu baax. Sa seet gi dafa mën a wane tur, waaye dimbale ma, bul tudd tur. Man maa ngi Amérique te xam nga yow dama laa bëgg. Waaw, yow bul tudd tur, joxel ay signe rek li la seet gi wan, nga bàyyi mu sedd. Waa Lisa Tine la tudd, Lisa Tine. Waaw, moom anamu, dafa dund wala dafa dee, ku ko rey wala nu mu demee, yooyu daal leen bëgg nga seetal ñu. Lisa Tine moom nag mënta jël numéro suivre, waaye Lisa Tine la tudd.
Waaw, ma ñëw.
Ñëwal, bismillah, may leen ko loolu, may leen ko loolu te ngeen tàppate toog seetaan.
Nga ne nu mu tudd? Lisa Tine.
Waa, Lisa la tudd, Tine la sant. Dañ koo gëj a gis daal depuis 2019. Ma bëggoon nag nga seetal ñu ba xam anamu ak fi mu nekk, lan moo ko fa def, waaye dimbali ma, bul tudd tur. Waaw, même bu tuddee tur sa bañal, bul ko tudd. Xam-xam du pexe.
Mu ne.
Waaw, xoolal sëñ bi, sëñ bi.
Doom.
Xoolal, xoolal. Yow sa wax bi day xaw a gaaw, da ngay wax ndànk-ndànk ndax nit ñi di dégg. Wax bi day gaaw, nit ñëpp ñu ngi may bind ñu ne sa wax bi day gaaw. Ma ne leen nag xam-xam bi ak leer gi mooy fipp ba nga xam ne sëñ bi du ko mën a contrôler. Waaw, ba pare bu wax ji métti nag, ba nga sañse, da nga sañse, loolu na ko àdduna xam, da nga sañse. Ñëwal, mu ne lan?
Xoolal, chaque jour nag yow laay toppandoo nag, dama lay gis ni ngay sañse ci laay topp man daal, ni ngay sañse ci laay xool nag di xotti samay affaire, yow laay toppandoo de.
Dëgg la.
Lu baax, lu baax, kenn ku nekk da koy roy. Bisimilah. Li feeñ ci kii doom bi feeñ daal, doom bi feeñ daal dafay taxaw ci wàllu waxtaan ay nit ñoo xam ne faruñu, jaxasoo. Mu ne lii mu feeñal ni nekkul lu tëdd, déedéet, lii faatuwul. Mu ne lii nii faatuwul, wala su fekkee tamit am na, nekkul lu dund à 100%. Day mel ni tuur boo xam ne tuur bu taxaw la, mais ci baatinam à 100% nekkul lu insisté. Mu ne tuur bi nii dafa taxawee ci wàllu vide. Ne ba tey jii nii pexe yi nga xam ne nit dañ koy def ci wàllu kuréel. Kii nit la koo xam ne maanaam fu mu nekkoon deret da cee génne, dafa am ñu ko fexel. Am na nit koo xam ne dafa feeñ ci wàllu taxawaay bi, moom ci boppam jamono ji mu ngi ci wàllu jaaxle, xel ñaar am na ci moom, xel ñaar day waxtaan ci nit ñoo xam ne maanaam moom mi nga xam ne moo feeñ fii, dundam firndewul 100% mu ngi vivre. Day nekk loo xam ne misaal bunt bu lëndëm la, loo xam ne maanaam soo ko dugaloon fenn day mel ni bunt bii dafa lëndëm, lu ñu créé la wala luy dund la. Ba tey ma wàññiwaatal doom yi benn ñaar. Mu ne tànk bii feeñ nii, nit la koo xam ne bu fekkee mu ngi dund, dundam bi am na faagaagal, am na ñu ko reccile, wala am na soit ñu ko créer ay gàllankoor.
Léegi ci baatu bi nga xam ne maanaam dangaa indi woon ci diggante ñaari nguur yi nga ma jox, wala ma continuer ci kii, parce que da nga indi woon koo xam ne maanaam Lissentine moom nga joxe woon.
Maanaam su ma la déggee ci seet gi, Lissa Tine nekkatul di dund.
Déedéet.
Ba pare maanaam nit moo ko fexeel rey ko.
Waaw, maanaam turam lu ñu turam, bu dee nit nag koo xam ne mu ngi dund, dundu am dafa am ci ñu ko faagaagal. Mais moom jëmmu nit ki, bu fekkee du tur bu ñu créé, ma moom ci boppam dafa am ñu ko faagaagal. Mun na dund nag, mun na dund, mais dafa am ñu ko fa, parce que tomb bi feeñ nii mbiram dafa xaw a lëndëm. Moom kii nii maanaam nekkul lu tëdd, nekkul lu taxaw. Maanaam misaal su ma la doon jox exemple, day mel ni ngay jeex dara lu réer, lu réer.
Non, xam naa li tax. Déglu ma bu baax. Xam naa li tax.
Day mel ni.
Non, maa ngi ñëw ci yow laa nekk. Xam naa li tax seet gi leerul. Moom tuddul Lisa. Moom Sali la tudd, Tin la sant, Sali Tin. Ba pare sëñ bi, ñun xamuñ lu leer, dañu bëgg lu leer. Léegi nañu seet gi leeralal. Xam nga tur buñ la joxut vrai bi doo gis. Loolu moom ku ne xam na ko ci xam-xam. Léegi nag Sali la tudd, Tin la sant. Seetal ñu bii te nga dimbale ñu mu leer.
Baax na, Sali Tin. Sali bi, Sali Tin, Sali Tin moom la wax de.
Waaw.
Baax na, mu ngi taxawee nag buntu proposition ci dundu am. Gannaaw yaakaar ak wërsëg dina ko am ak gudd fan. Ba tey mu feeñal ndaw boo xam ne maanaam dana lakk diggante 32 ans, 29 ans. Tuur bi dund na, tuuru jëmmu Sali am na te moo feeñ. Te ci moom laay xoolee nii, mu ne taxawaay bi feeñ ci moom 100% jigéen la, waaye ci wàllu dundam li mu war a am 100%, lu ci ëpp mu ngi ci kanamam, dana ko jot. Mu feeñal nag jëmmu jigéen ju tudd Awa, feeñ na ci moom. Ba noppi tamit ku jigéen ci feeñ nii, yaakaar bi nga xam ne moo feeñ ci seet bi nii, moom laa lay reddal nii, dafa taxawal benn buntu ci wàllu dundam, ci wàllu buntu yaakaar benn bii nii, masha Allah, waxtaanu sëy lay wax, bii widdul, dana am njaboot, dana am njaboot. Sëy bi tamit, masha Allah, waxtaan am na tamit diggante moom ak ku góor.
Ñëwal ñu ci Wally Seck, seetalal Wally.
Wally Seck. Wally Seck, jox ma kiyam, jox ma Wally Seck. Est-ce que il est né en 1985? 85, 85 la juddu de.
Wally Seck. Non, man xawma kañ la juddu.
Defal question bi, defal ma question bi ci kii bi, ci kii bi.
Ci Google bi, ma seetal la.
Ci, waaw, ci commentaire yi.
Fatou Fall Ballago mu ngi fi, moom xam na ko. 85 la juddu.
85.
Waaw, 27 avril 85.
Effectivement, moom laa gis fii quoi. Li ma gis ci moom nag neexul waxtaanee 100%, mais dina am lu ma la ci faram-fàcceel.
Bu jiitu ci moom mooy ay mbiram jamono jii dafa lëndëm.
Moom Wally Seck.
Waaw. Dafa lëndëm ba noppi tamit danañ ko tëj.
Di maanaam gis nga ne Wally Seck dañ koy tëj kaso.
Danañ ko tëj.
Yàlla na ko Yàlla musal Mariasin Mar, Yàlla bu mu am.
Jàppal mun na dugg diggante le 5 ba le 15, diggante le 5 ba le 15.
Ci lay dugg ci kaso bi.
Dana dugg ci kaso.
Maanaam rasta Wally yu rafet yi nga xam ne bu ko takkee dinañ ko dagg. Yàlla bu mu am. Mariasin Mar, Yàlla bu mu dugg kaso. Bu waree dugg kay na Omaro dugg.
Wala
Waaye moom kay bu mu dugg.
Wallaahi du neex a waxtaane. Bu la neexee arisel ma jour bii nii, lii ma la wax dara du ko dindi, amul dara du koy dindi. Maa ngi nii jàkkaarloog samay tomb. Li ma ci xaatim bari na, daj naa ci lu metti te wàññi naa ay kiyam. Dana dugg ci li ma la wax.
Gisoo Omar Kassé, Omaro mi ko jox bakkan mu dugg te Wally mucc. Omaro man xam naa ne mel na ci Wally loo xam ne mën na jënd kaso bi tëdd ko ci ngoram, barke Serigne Saliou Fat Jaxate, pour Wally bañ a dugg. Gisoo sarax boo xam ne mooy dugal Omaro, Wally mucc?
Wally sarax bi koy muccal pour mu bañ a dugg.
Waaw, kaso, waaw, buggul mu dugg kaso.
Sarax bi duñ ko defee ci biir Ndakaaru.
Non, fu mu mën a doon rek, ñun Faramareen ni jaral nañu ko.
Wàññil say baaraam, ma jox la juróom-ñaari daara yoo xam ne mun na fa yóbbu ndimbal.
Waaw, su ko defee du dugg kaso.
Bu ko defee, même bu fekkee dañ koy téye dana, même bu fekkee dañ koy téye, coow li mun naa calme. Dem moom dana jàkkaarloo procureur. Mais diira bu mu war a def.
Maanaam su ma la déggee, amul lu Wally Seck mën a def ba du jàkkaarloo procureur, loolu amul.
Non, ma foofu laa lay, loolu laa lay wax ni li feeñ fii nii, maanaam pour mu def ko.
Waaw.
Day génne sarax boo xam ne benn gëlëm.
Benn gëlëm.
Gëlëm lay wut. Comme exemple, bu fekkee sarax bi nag amul, sarax bi nag Ndakaaru bokku ci.
Waaw.
Ndakaaru bokku ci, maanaam Ndakaaru du ci bokk. Comme exemple, day jël daaray Serigne Saliou.
Dafay dem daaray Serigne Saliou Mbacke, waaw.
Waaw, bu nekk Touba mu fexe yóbbu gàtta, soit day yóbbu xar wala day yóbbu kii gëlëm wala nag, mu bàyyi mu yëkkati ak leneen teg ko fa. Bu gaa yi paree, jàngal ko Yaasin 41.
41 Yaasin ci
Mu bàyyi Touba. Waaw, bu paree dem dëkk bu ñu tuddee Fuuta.
Loolu moom Serigne Saliou Njurul mi nekk Amérique dina ko defal Wally mu dem Fuuta, waaw.
Bu demee Fuuta day joxe cinq nag lay joxe.
Cinq nag lay joxe, waaw.
Ñu jàngal ko suratul Ali Imran.
Ñu jàngal ko Ali Imran, waaw.
Waaw, bu paree mu ñëw dëkk bu ñuy tuddee Ndar.
Loolu ci seet bi nga ko gis nii?
Ci seet bii ma gis nii, maanaam dana dem exemple juróom-ñaari dëkk yi ma la cité.
Li may laajte
Bu paree danaa la wax.
Li may laajte mooy seet gi moo génnee dëkk yi ak sarax yi.
Seet bi moo génnee dëkk yii nii, maanaam exemple bi ma la koy jox ci wàllu xam-xam bi ma la gisal noonu, maanaam sarax yooyu noonu bu ko defee ci nii ma la limal nii, Yàlla mun na ko dimbale moom ci boppam, képp ku nga xam ne doon na ko fexeel, ndax lii nii maanaam am na ci ñoo xam ne dañ cee bëgg a profité.
Su ma laajte mooy ndax dëkk yi ngay wax ak sarax yi, seet gi moo ko gis?
Non, sarax, xam nga sarax moom man seet laay génnee sarax. Sarax man maay xam seetu rawxaan, man maa la mun wax sarax yi. Seet bi moom li mu génnee wax naa la ko, mais sarax moom man maa la wax sarax yi nga xam ne mun na ko def te duma ko yombal, ndax xam nga nit, xam nga ku.
Léegi sarax yi yaa koy xalaat di ko wax wala rawxaan Yàlla ko wax wala li la neex rek ngay wax?
Dama wo xam nga tey suñ ma woonee benn affaire lu koy saafara, xam nga tey su fekkoon da ngay seet benn affaire ba gis ko, War nga xam ne lii moo koy saafara.
Waa, xam bi noo ko xamee? Sa xalaat la wala rawxaan yi la wala lan la?
Cheikh Ahmed, man nag wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ma nag. Est-ce que xam nga man, macha Allah, li ma Yàlla may, kenn ku ne ak lu ko Yàlla may. Sama xam-xam bii, wallahi al azim, am na loo xam ne inventé la, am na loo xam ne du inventé. Te loolu ñu ma xam pire et dur, loolu ñu ma xam pire et dur xam nañ ko. Lii ma lay wax ni, wallahi al azim, dina dugg kaso. Jàppal xam-xamu sarax yi, xam man sarax yi.
Maa ngi ñëw. Sa xam-xam bi kay jarut waat ne yenn yi inventé la. Ñun xam ne yenn yi inventé la, yenn yi du inventé. Xaw ma da ngaa déggul français, xaw ma Yàlla la ko wax lo, mais xam ne yu ci bëri inventé la, mais am na ci yoo xam ne du inventé. Loolu moom Yàlla dogal na ko, jarta waat. Continuer.
Bu demee Ndar.
Waaw.
Day saraxe foofu noonu, maanaam gerte lay saraxe.
Moom
Mais maanaam sarax bi sa, waaw, mais sarax bi, ndax moom chiffre 5 bi dafa taxaw ci moom, day dem fi nga xam ne fa la Serigne Bamba julli woon ñaar rakka yi. Li ma lay wax ni sa waay, da ngay bàyyi xel de.
Non, man kay maa ngi Faramareen la.
Fu Serigne Bamba Fu Serigne Bamba julli woon ñaar rakka yi, foofu la ñuy defee bernde yi.
Bii moom yaa ko inventé. Bii moom ci yow la jógee, yaa ko inventé. Waaw.
Effectivement, foofu la ñuy defee bernde yi. Bu paree day ñëw Tiwaawoon.
Dëgg la.
Bu ñëwee Tiwaawoon, day génnee sarax boo xam ne maanaam foofu tamit gàtta lay doon, mais day ànd ak ay téere kaamilu lu tolloo 40 téere lay doon ci alxuraan, mais da koy mixé.
Yii yëpp ci sa inventé bi la.
Waaw, yëpp sama inventé bi la. Léegi bu ko saraxee, luñ koy toppee bu duggee.
Waaw.
Bu demee ba nga xam ne dugg na ba ñu taxaw, Yàlla dana ko ci defal ndox mu set. Mais duggam kaso moom dafa taxaw nii, tomb biiru tomb buy fen.
Dëgg la.
Danañ ko dugguloo kaso fu lëndëm, foo xam ne fu lëndëm crise la. Mais sarax yi nii bu ko defee, bu defee sarax yi nii, alaa kulli xaal Yàlla dana ko muccal, bu génnee yokkute lay doon ci moom. Waaw, loolu nag xaw ma ndax gaa yi, waaw.
Kon yéen Faramareen yi da ngi dégg, sëriñ bi moo inventé lii, moom xam-xamam yu ci bëri inventé la, waaye am na yoo xam ne du inventé, Yàlla rek.
Dëgg la.
Loolu ku dee ak sa bàmmeel, waaye sarax yi mu wax inventé la, na ngeen xam ne moo ko inventé.
Waaw, dëgg la.
Parce que Yàlla mooy maye, Yàlla dafay maye. Te Yàlla mooy may nit lu ko neex. Yàlla may na ko nag, moom mii ngeen di gis ni ku mën a inventé la.
Dëgg la.
Billahi, man damay mujj xaru, man damay bàyyi, parce que toog ak boroom xam-xam bu mel ni ki yomb ci àddina. Yow sëñ bi, da nga war a jël bés boo xam ne da nga war di ko ñëw ci live bi, di teew, di seetal nit ñi, ndax nit ñi xam-xamu inventé moo leen neex. Ngay inventé di ñu wax, inventé di ñu wax, di inventé di ñëw, suñu xol di sedd. Tey moom ñëpp lay taral, tey moom sa wiif bi.